ربي العظيم حمدا كثيرا.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ni seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Cheikh Muntaqa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Serigne Basiru Anta Ñang mi toog toogaayu borom Darou Mouhty, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak njabootu borom Darou Mouhty gépp. Di beral ab nuyoo akub ziyaara Serigne Moustapha Mbàkke Masamba mi toog toogaayu Cheikh Massamba Mbàkke, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ak rakkam Serigne Mamor Masamba ak njabootu Serigne Massamba gépp, doom yi ak sët yi. Di ziyaara buntu kër yi Serigne Touba yëpp. Mbokk yi, danoo ñëw tey fas yéene fàttaliku jëmm ji nga xamante ni suba di 27 ci weeru Shahban ci la feeñoon, muy caatum Serigne Mor Anta Sali di Serigne Massamba Mbacké. Ñuy ñaan sunu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeeb Serigne Massamba. Moo ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba ñoo bokk weer wu ñu feeñ. Sëriñ bi nisfu Shaaban la feeñ, 15 fan. Sëriñ Masamba feeñ ci 27 fan ya. Nu fas yéene barkeelu nag fàttaliku jàmbaar joo xamante ni ak taalibe ci moom la yemoon. Jëmm jooju di Sëriñ Masamba Mbakke mu ngi feeñ ci diggante atum 1881, 82, 83. Gis naa ñuy wax ni mu ngi feeñe Patar. Patar, xam ngeen ni waajuram sëñ Mor Anta Sali ba mu bàyyi ko Saalum moom la sañcoon. 1891 la ko sañc, def na fa 9 at. 1880 la sañc Mbàkke Kajoor wala Mbàkke Kajoor.
Moom nag di sëñ Mor Anta Sali, Sëriñ Moussa Ka dafa wax ni ba mu sañcee Mbakke Kayor ba ab 3 at la wàcc ab liggéey. Dafa wax ni ca mooma at la xaali Momar Anta tuxoo Pataar ñëw Mbakke mel ni jant, ñu am fa 3 at mu dal di faatu. Kon bu ñu sukkandikoo ci wax yi Sëriñ Moussa Ka, sëñ Mor Anta Sali 1883 la wàccu liggéey. Kon donte am na ñu bind 81 ca njeexte la, am ñu bind 82, waaye lu ci man di am, Sëriñ Masamba fekkantewul ak waajuram ci kaw suuf, te waajuram ba mu bàyyi ko Pataar ñëw sañ ci Mbàkke Kajoor mook njabootam gépp, rakkam Sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootam ñoom ñëpp a dem Mbàkke Kajoor. Pataar kenn ci ak njabootam desu fa woon. Kon Sëriñ Masamba du mën a feeñe Pataar, ndax booba kenn sëñ Mor Anta Sali nekkatu fa. Moom nag sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor, waaye soxna su tedd soxna Aïchatu Diop wala soxna Isa mi nga xamante ni Sëriñ Moor Xujja Kumba borom Muxaddamatul Kokki mooy waajuram. Sëriñ Masamba Anta Ceebo waajuram Sëriñ Mor Anta Sali mu ngi ko tuddee maamam Masamba Anta Ceebo mi nga xamante ni mooy waajuru Sëriñ Mor Xujja Kumba. Moom Sëriñ Masamba Anta Ceebo moomu moo jàngal wala jàngal na Sëriñ Mor Anta Sali. Ginnaaw bu Sëriñ Mor Anta Sali laqoo, ñu indi ko denc ko deqale, gannaawam la sëñ Masamba feeñ. Feeñu Sëriñ Masamba am na ñu wax ni Kokki Guy la feeñe, waaye mel na li gën a lëng Ndaam la feeñe, ndax ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba keroog ba mu koy joxe aw turam te ànd ak borom Daarul Muxti ak Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, keroog bi tàkkusaan jotee amuñu ndox, dañoo tiim. Sëñ Moussa Ka nga ñuy nettali ci marché borom Daarul Muxti noonu na ma yari tàkkusaan laa ma sa tiim, te ba mu amee ndox fay na julli mu tiim. Keroog la ñuy tuddi Sëriñ Masamba ànd ak Sëriñ Ndaam santu Sidi Bamba. Kon sëriñ bi moo ko jox aw turam tudde ko sëriñ boobu nga xamante ni jàngal na way juram di Sëriñ Mor Anta Sali. Moom nag ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba moom la defoon waajur, moom la defoon itam ab sëriñam. Fekku fi waajuram, waaye fa mu ko waroon a féete sëriñ bi moo ko fa féete.
Ba jàng jotee, borom Daarul Muxti moo ko jàngal. Mu nekk ak sëriñ bi ba sëriñ bi dem ci tukki bi Gabon ba dellusi. Bi sëriñ bi dem Gànnaar, Sëriñ Masamba dem na Gànnaar mook Sëriñ Modou Moustapha, tarbiyew nañu foofee sëriñ bi. Bi sëriñ bi bàyyi ko Gànnaar itam ñëw ci yéen, wax ju siiw jooju ci diggante sëñ Modou Moustapha, Sëriñ Falilu Mbakke, Sëriñ Masamba Mbakke ak sëñ ma Roqee Buso. Bi sëñ bi ñëwee ci yéen, ci la leen wax ni leen kaay ma baaxe leen, maanaam ñëw leen jébbulu. Ci la ñuy wax ni sëriñ bi def ni du ma bàyyi kenn, du ma màgg kenn, du ma nijaayi kenn, maanaam li ma yor jaayante moo koy maye. Ñu ni ba mu ne du ma bàyyi kenn, sëñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu la ci jublu, du ma magi kenn, Sëriñ Masamba la ci jublu, du ma nijaayi kenn, Sëriñ ma Roqee Buso way juru Sëriñ Abdou Samad Buso moom la ci jublu. Ñu daal di jaayante ak sëriñ bi foofee ca Ceyeen Jolof. Mu tarbiyewu Sëriñ Tuuba ni nga xamante ni bii Cheikh Moustapha El Karim turam wi ñu koy wooyee muy njañ tookër yi Sëriñ Tuuba amoon foofee ci Ceyeen, amoon na ca ñeenti tookër la woon, bu tookër bu tuddoon Rawdu Rayaahin, nga xamante ni moom la Serigne Saliou Mbacké tudde kuréel gi nekk Touba tey organiser màggal yi, conférence ci màggal gi. Foofee ca Ceyeen Jolof nga xamante ni bi jamono jooju moo doon capitalu yoon wi. Lii firndeel taxawaay ba fa Sëriñ Masamba amoon, Sëriñ Moussa Ka dafa nekkoon, Yàlla dogal mu am fa, maanaam mu daanu fa tawat, tawat ju metti joo xamante ni moom ci boppam moo ko nettali. Nee na Sëriñ Masamba Anta Ceebo moo ko faj. Nan la ko faje? Nee na lam ko faje day ci kaasu warga ataaya la ko Sëriñ Masamba def, jox ko Sëriñ Moussa Ka mu naan ko. Soo demee ci marché yëpp Sëriñ Masamba boobu ngeen di dégg ci suuf, Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni masoon na ma tawat fa Daaru Rahman, safurla, masoon na maa defal moom Sëriñ Masamba. Sëriñ Moussa Ka nee na masoon na maa defal fa Daaru Rahman. Daaru Rahman nag mooy kër gi borom Daaru Muxti sañcaloon Sëriñ Tuuba, nga xamante ni fa la denc soxna Faati Isa Diop, ndax yaari kër la fa amoon, muy Daaru Rahman ak Daaru Xuddus. Kon ba fa sëriñ bi di doog a dem, ñetti at yu njëkk yi Daaru Rahman la ko def. Foofee nag fa la Sëriñ Moussa Ka tawate woon. Moo tax mu ni moom Sëriñ Masamba masoon na maa defal fa Daaru Rahman xar baax yoo xam ni xar baax yoo xam ni doyoon na kiimaan. Mu ni Sëriñ Masamba defal na ko xar baax foofee ca Daaru Rahman, xar baax yoo xamante ni bii doy na kiimaan. Booba damaa tawat ba xaw caa faatu, mu def sama docteur bu teemaa faatu ci benn kaasu wargalal ma saafara, billahi bàccey mbër te mët la kaafara. Kon Sëriñ Moussa Ka moo nettali ni tawatam jooje Sëriñ Masamba lam ko faje ci kaasu warga la ko def, jox ko ko mu naan ko. Moom nag Fa mu eggoon ak sëriñ bi ci ak taalibe ak ñi mu bokkal Sëriñ Mor Anta Sali dafa kowe woon lool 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 lool. Ndax borom Daaru Muxti mi nga xamante ni jiitoo na Sëriñ Masamba 17 at, moom la ko mage woon. Nee nga Sëñ Musaa Ka ma ngay wax ni Daaru Salaam Ceerno ko sañcal Bamba ca Dasasin feral Sëriñ Masamba. Ba ko sëriñ bi di joxe aw tur moom la àndal. Dégg nga bi sëriñ bi sañcee Daaru Salaam tey wër pàkk bi ci Tuubaa itam, dégg nga mu ni Daaru Salaam Ceerno ko sañcal Bamba ca Dasasin feral Sëriñ Masamba. Sëriñ bi ñëw Tuuba 1888, am fa juróom-ñaari at, dem Mbakke Bari ci Jolof, dafa juróomi weer, jóge fa dem ci tukki ba. Waaye Sëriñ Masamba digganteem ak Sëriñ Tuuba mbir mu kiimaane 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 la ci fa mu tegoon sëriñ bi. Ndax Sëriñ Musaa Ka mu ngi nettali ni ci marché Sëriñ Masamba, sëriñ bi mas nay wax ak moom Sëriñ Masamba, fekk xelam muy xalaat kenn ci ay dendandoom ba bàyyiwul xel li sëriñ bi di wax. Waaye nee na ba xel ma dellusee dafa daal di jël dendandoom boobee di soxnaam soosee ñëw jox ko Sëriñ Tuuba hadiya, sëriñ bi jox ko maam Cheikh Anta. Lu tax mu def ko? Bëggul dara lu muy bokkaale ak sëriñ bi. Sëriñ bi bi muy wax ak moom jëmu jëmu doon xalaat daf ko daal di jël jox ko Sëriñ Tuuba hadiya, Sëriñ Tuuba jox ko maam Cheikh Anta. Ak taalube foofee la yem, ndax bëggul boole Sëriñ Tuuba ak dara, moo tax jëfam joojee mu jëf ko. Sëriñ Masamba defaat na geneen kiimaan gu doy waar. Ba tey Sëriñ Musaa Ka mooy nettali ci marché Sëriñ Masamba ci xasida goo xamante ni sëriñ bi daf ko taalif, am lum ca doon ñaan sunu borom, daal di gas xasida ga daal di koy suul. Sëriñ Masamba dem bind Sëriñ Tuuba di ko laaj la, dégg nga, weeru baraxlu ci nit ak juróom-ñaar. Weeru ma ngay wax feeñ ga, weeru baraxlu ci nit ak juróom-ñaar di alxames la feeñ, moo doy waar moom Sëriñ Masamba. Suba nag, suba di le 10 avril mooy doon 27 xëytil weeru Shahban. Sëriñ bi bind xasida am lu mu cay laaj sunu borom di ko ko ñaan, gas ko suul. Sëriñ Masamba dem bind Sëriñ Tuuba di ko laaj wala di ko ñaan la Sëriñ Tuuba doon ñaan sunu borom ca xasida googee ba gas ko suul. Sëriñ Masamba bind loolu di ko laaj Sëriñ Tuuba di ko ko ñaan, te ñoom ñaar yëgante wuñu. Moo tax Sëñ Musaa Ka daal di wax ni Cheikh Bamba daal di laaj mbiram boroomam, mu ne ko bàcc raw na ay moroomam. Maanaam bi sëriñ bi bindee xasida googu gas ko suul, am lu mu ci doon laaj sunu borom di ko ko ñaan, Sëriñ Masamba Mbàkke bind Sëriñ Tuuba di ko ñaan la mu doon ñaan Sëriñ Tuuba, la mu doon ñaan sunu borom. Moo tax Sëriñ Musaa Ka wax ni Cheikh Bamba laaj mbirum Sëriñ Masamba boroomam, boroomam naan ko bàcc raw na ay moroomam. Kon am na fu mu tegoon sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñibbisee njaareem itam, Sotti mbindum sëriñ bi, xasiday sëriñ bi moo doon ab liggéeyam wala moo doon li ëpp ci ab liggéeyam. Loolee nag moom Sëriñ Masamba la mu ko jural mooy Sëriñ Tuuba woo na ko bis di waxtaan ak moom ci moom Sëriñ Masamba ak borom Daarul Muxti ni ñu demee ci sëriñ bi. Sëriñ Musaa Ka dafa wax ni tey jii ma sulli booti Ceerno yoo xam ni jomb na gone biib xarnu. Bamba ko waxtaaneek Sëriñ Masamba, ma woy ko man mi werekaanu Bamba. Kon sëriñ bi moo ko waxtaane ak Sëriñ Masamba, Sëriñ Masamba nettali ko Sëriñ Musaa Ka, mu woy ko. Masuliwaat mbuut yooyee ñu waxtaane woon. Mu ni nag Bamba ko waxtaane ak Sëriñ Masamba, ma woy ko man mi werekaanu Bamba. Ma nga tàmbalee ci masuliwaat tey jile booti Ceerno yoo xam ni jomb na gone bi xarnu. Bamba ko waxtaane ak Sëriñ Masamba, ma woy ko man mi werekaanu Bamba. Cheikh Bamba noon na Cheikh Masamba caat ma, su fekkoon mbindeef dana ma xam kon Ceerno xam ma. Cheikh Bamba ni woon Cheikh Masamba caat ma, su ma mbindeef doon xam Birahim xam ma. Ceernooy loxol ndeyjoor la yaay càmmooñ ba, loxo bu nekk la muy jariñ borom ba. Ndeyjoor a koy laabal bu laabul laatu, ndeyjoor a koy leyal bu lekkul faatu, càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu. Ndeyjoor a koy leyal bu lekkul faatu, càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu. Am ngeen ma man Bamba, man it am naa leen, te xamu leen ma waaye man xam naa leen. Yéenay samay zahir, yow Sëriñ Masamba yaag borom Daarul Muxti, maay seen baatin, yéenay yaram wi maa di ruu gi yor kun. Yéena di man, ku leen jamoon ma nacc, ku ma jamoon ngeen nacc, déglul bàcc. Benn mi ngi yem foofu. Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Masamba yaag Ceerno day yéena di man maay yéen, ndax ku ma jamoon tey ngànnaay yéen yéenay nàcc, ku leen jamoon ngànnaay itam yaag Ceerno man mi may nàcc. Kon seede ngi so noonu soo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko seede ci rakkam jooju, taalibeem boobu doon Cheikh Massamba Mbacké. Yàlla na nu ko sunu borom feer. Borom Daarul Muxti warluloon na ko at mu jot mu ziyaare si ko. Dégg nga sëñ Moussa Ka nee na ku deeti def maam Ceerno mag ak baayam di ko siyaare at mu jot tey waayam, bëggeel ak cofeel la amoon ci magam jooju doon borom Daarul Muxti. Kon noonu la meloon ci maam Cheikh Anta ak ñi mu bokkaloon Sëriñ Mor Anta Sëli. Jële nañ ci Sëriñ Falilu Mbakke mu wax ni sëriñ bi bi mu wooloo borom Daarul Muxti 25 ci weeru Chaban 1925 te sant ko liggéeyu jumaa ji, 25, astafurlah, ci Chaban la borom Daaru Muxti bàyyi ko Daarul Muxti ànd ak mbooloo ñëw Tuuba. Sëñ Fallou nee na boobu ñëwee daf ma ni Fallu yow mi sawar kaay ànd ak Masamba ngeen wëri doj ya. Te jamono jooju amoon nañu jafe-jafe ndax boobay doj fa mu am buñ fa naroon di jële doj di ko indi Tuuba dana doy waar. Sëñ Fallu ànd ak sëriñ Masamba ba ñu demee ndokk, sëriñ Fallu moo for xeeru carrière, waaye dégg nga carrière ba lam fa def mënee su ko lim.
Loolu la sëñ, dégg nga, ba ko sëñ bi di digal Cheikh Massamba, mu daldi ànd ak rakkam, mu dem sanc fa, maanaam dëkk fa, féete fa. Dégg nga, ma dellu wax la xar baaxi Cheikh Massamba yoo xam ni nekkul ci kudul Cheikh Bamba. Dégg nga, ma ngay nettali sëriñ mas naa bindu xasida deyaale ci ak sunu borom suul ko. Sëñ Massamba bind sëriñ bi di ko ñaan la mu ñaanoon buur Yàlla. Cheikh Bamba daal di laaj mbiram boromam, mu ni ko bàcc raw na ay moroomam. Taxawaay bi nga xamante ni Cheikh Massamba Mbacké am na ko ci jumaay Tuuba, tàmbalee ko ca xeer ya, nga xamante ni dafa dem sanc fa ab dëkk, féete fa ngir ndigal li mu jotoon ci Sëriñ Tuuba. Wallahi Cheikh Bamba daal di laaj mbirum Sëriñ Massamba boroomam, mu ni ko bàcc raw na ay moroomam. Li tubaab di wax soumission, nungu gi mu nunguloon Sëriñ Tuuba, taxawaay bi mu taxawoon ci liggéeyu jumaay Tuuba bi sëriñ bi ñibbisee Tuuba 1927, dafa wéyal loolee ci Cheikh Moustapha El Karim. Sas fi mu sasoo woon ci jumaa ji, at mu jot mu indil ko Sëriñ Modou Moustapha, waaye taxaw ci wetam ci màggalug 20 fan yi tam xarit, 125 kaamil yi. Sëñ Moussa Ka nee na Sëriñ Massamba moo ko daan taxaw. Ndeysaan, moo tax bi mu fekkee Sëriñ Touba mu ni sëñ Modou Moustapha jooy na Cheikh Massamba Mbacké. Kon loolee ko sëñ Moussa Ka wax ni caat ma semmal taaw ya mooy Sëriñ Massamba Mbacké. Noonu Sëriñ Touba bu mag bi di Paul Marty, li muy kàccoore kàccoore, def na série su am solo ci Sëriñ Massamba Mbacké ak Sëriñ Modou Moustapha. Kon jëmma ngi nii joo xamante ni bi muy ñëw jamono fekku fi waajuram, waaye mu jël Sëriñ Touba def ko muy sëriñam, def ko muy waajuram, tarbiye ko ba laq ngërëmam ni ko ñëpp laqe. Ba mu ko gisatul mu ni dann Cheikh Moustapha El Karim ànd ak moom ci liggéeyu sëriñ bi mu ko bàyyee woon. Waaye li tubaab di wax respect, déggaloon ay magam lool. Dëkkam bi di Daaru Karim, jaxasoo gu mu jaxasoo woon ak borom Daarul Muxti, bi borom Daaru Muxti bàyyi ko Mbakke Kayor ñëw gor pakk bii di Daarul Muxti, ci la digal Sëriñ Masamba ni ko yow itam demal nga sabablu ji ab dëkk. Ci la sañc Daaru Karim gi. Sëñ Moussa Ka mu ngi koy wax ca marché yëpp Sëriñ Masamba Mbakke. Mbokk yi, dama doon feeñal sama yéene rek ci sang boobu di Sëriñ Masamba Mbakke, ñaan sunu borom yokki leeram te taas nu ci barkeem. May ziyaare njabootuk Sëriñ Masamba gépp, di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Mbakke mi nga xamante ni moo toog toogaayub Sëriñ Mahmadan Jobbe te yor kàddu njabootuk Sëriñ Masamba Mbakke. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di ñaan sunu borom mu yàgg fi lool Mbakke te wér, di ku baax lu xew Darul Muxti rek mu nga fa. Dellu di ziyaare way juróom mi toog toogaayu Sëriñ Masamba Mbakke di Sëriñ Moustapha Masamba mi nga xamante ni xam na La doxoon diggante waajuram Sëriñ Masamba ak borom Daarul Muxti ba tax mu ñëw ci pencum waajuram, kër goo xamante ni kër Sëriñ Maxtaar Samba Jóob woon, mu tabax fa kër gu kiimaane nekk ci wetu jumaa ji. Loolee dundal la doxoon diggante Sëriñ Masamba Mbakke ak borom Daarul Muxti moo ko waral. Kon gis ngeen jamono yi ñaari chèques yi mu joxe, benn bu ci ne di 100 millions, muy 200 millions, mu jëm ci jumaay Sëriñ Masamba Mbakke. Mbakke, chèque yooyee, chèque bu ci nekk yal na ko sunu borom def muy ay sa ay at, sunu borom mën na ko, yal na ko def. May ziyaara sama sëriñ, sama xarit di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Modou Fati Xari, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, woyefal yaram wi, am cofeel lool ci man fu mu toll di yóbbante Sëriñ Saliou doomam ci man. Mbokk yi, liggéeyaa ko nu borom Daarul Muxti moo doon fàttaliku rakki borom Daarul Muxti ja ko déggaloon lool, caatum Sëriñ Mor Anta Salima di Sëriñ Masamba Mbakke. Jëf yooyu nga xamante ni jëfal na ko Sëriñ Touba, yal na ko ko sunu borom fay ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, tey jéggulu lépp lu dëng ci wax ji rek, yéene rek laa doon waxee, ak it fàttaliku jëm a fàttali jëf yoo xamante ni jàmbaar jii di Sëriñ Masamba Mbakke jëfal na ko Sëriñ Touba. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.